Salaamaaleykum mbokk internet yi, tey ji nag ñu ngi ñëwaat rek di leen defar li nga xamante ni mooy revue de presse bu sunu lamb le 21 octobre 2021. Tey ji nag lu si gën a fës nekkul dara lu dul combat revanche bi nga xamante ni moo dox si diggante kii di Forza nekk foofee ca écurie Fass ak Pakala. Ñoom doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp doon xaar la, naam sax bëre woon nañ ñoom ñaar, bëre bi mujjee métti loolu, ku sa jël ndam la rek nekkul kenn ku dul doomu Fass bi. Waaye rek combat bi nii nar na doon combat bu nar a métti, ndax waa Fass ñoom rek Forza dañ ko jël rek daf ko comme seen doom. Te itam ku xam waa Fass xam leen si li nga xamante ni mooy mobilisation si wàllu supporter, waaye nag lépp luy asiko supporter rek nee nañ rek dinañ ko indi. Waaye waa Mbuur rek ñoom rek desuñu benn yoon gannaaw, ak képp kuy séeréer dina ñëw rek jàppale ki nga xamante ni mooy Pakala, moom mi nga xamante ni def na fi ay jiye yu doy waar loolu si làmb ji. Pakala boobee rek nga xamante ni ñëpp xamee nañ ko li nga xamante ni mooy seppi sempi sànni fële ak, waaye nag mënul li nga xamante ni mooy xeex. Mu doon combat boo xamante ni bu dee xeex rek ki nga xamante ni mooy Forza moom rek mun na cee am ndam. Waaye nag yenn spécialistes yi nee nañ kii di Pakala moom rek dafa war a moytu li nga xamante ni mooy xeex bi bu bëggee génn si combat boobee rek nga xamante ni combat revanche te ñu koy amal fan yi rek ñu dëgmal si mois de novembre bi. Mu doon combat bi nga xamante ni combat bu nar a métti la si diggante waa Fass ak kii di Pakala bu Mbuur. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp a ngi koy xaar, naam sax seen combat bee rek combat bu yomboon la woon, waaye bii nii rek ñi nga xamante ni ñooy waa Fass pare nañ ko si bépp boor. Forza nag dafa bokk si luur yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi ëbal làmb ji, waaye rek na xaar lu nekk ndaxte lu ne mën naa am si combat boobee rek dox si diggante moom ak Pakala di doomu Mbuur bi. Waaye buñ fa jugee si combat revanche boobu rek bu dox si diggante Forza ak Pakala, dinañ wax si combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Waaye balaa ñu faa wax rek dinañ wax ki nga xamante ni mooy Zoss borom dóor dóoraat nga xamante ni nekk foofu ca Parcelle. Moom sax naam rek gëjoon nañ ko gis ci làmb ji, ndaxte depuis 2006 ba léegi moom di Zoss di doomu Parcelle bi mu ngi ci làmb ji. Dafa mel ne nag rek defaat na li nga xamante ni mooy retouram, ndax Zoss dina bëri ci saison bii nii rek nga xamante ni bañ ko ubbee léegi rek benn weer rek la mën a tollool. Waaye kii di Zoss ñu bëri ñu ngi koy xaar ci showam ak ci feccam ak ci li nga xamante ni mooy mën-mënam ci wàllu làmb. Mu doon loo xamante ni amateur yëpp a ngi koy xaar. Zoss borom dóor dóoraat moom rek bëri woon na fi ak ki nga xamante ni mooy Bathie Seras. Ñoom ñaar rek bëri nañ ñaar yoon, waaye rek Bathie Seras da ko daan premier combat ba. Ba mu fa jugee rek si la amaat ab revanche daan ki nga xamante ni mooy doomu ginnaaw raay boobee rek ñuy woowee Bathie Seras le magicien. Jamono ji ñuy wax ak yéen kii di Zoss rek moom tamit daan na fi ay tanoor yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi leen di lim si làmb ji, comme ku si mel ni Boy Niang. Moom rek Zoss bu dóor dóoraat daanoon naxoon na fi ki nga xamante ni mooy doomu déggool bi ba daan ko fi jël bu amul benn werante. Waaye rek lu ñu leen di xamalaat rek mooy kii di Zoss borom dóor dóoraat dëkk foofee ca Parcelle, moom rek nee na defaat na li nga xamante ni mooy retouram si làmb ji nga xamante ni saison bi bañ ko tijjee rek matul dara. Buñ fa jugee rek si retouru Zoss dinañ waxaat si combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Mu doon combat boo xamante ni naam sax ñëpp a ngi ko doon xaar si weeru décembre bii nii si at bi ñuy waaj a génn. Waaye nag dafa mel ni loolee mujjul am, waaye rek dafa mel ni combat boobee rek nañ ko xaar si décembre bi, ndax le 25 décembre mooy première face à face si diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy roi des arènes. Daf fi lu doy waar loolu daan fi ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène nekk mag ci Ama Baldé. Moom rek dina jàmmaarloo ko ak doomu Falaye Baldé bi nekk écurie Falaye Baldé ca papam. Waaye nag le 25 décembre bii rek ñu leen di xamal kii di Ama Baldé ak Modou Lo dinañ def seen show, maanaam dinañ def seen première face to face foofee lay amee ca arène nationale. Combat boobee rek amateur yëpp di ko xaar, waaye nag dinañ xaar show bu si mel ni face à face avant ñuy wax ay open press. Waaye rek Ama Baldé ginnaaw foofee rek mu nekk ca France, moom muy préparé li nga xamante ni mooy combat am ak Modou Lo. Ginnaaw bañ ko reporté, moom rek génn na wax si combat boobee rek dox si diggante moom ak Modou Lo, ndaxte nee na yabul ay supporter am mukk bay jàmmaarloog Modou Lo, Modou Lo di ko daan. Kon Ama Baldé mu ngi jox ñi nga xamante ni mooy confiance ay supporter am foofee ca France, di leen xamal ni rek kii di Modou Lo moom dina ko daan te jël bu amul benn werante lay doon. Waaye mbokk yi rek lu ñu leen xamal kii di Modou Lo dafa mel ni rek du ñeexu ñebe benn yoon, ndaxte boobu ba léegi kii di Ama Baldé moom rek mooy génn di wax si combat bi ko doxal si diggante ak Modou Lo. Waaye mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, dañ koy amal nag.
Nag le 13 mars foofee ca arène nationale 2022 nag lay amee. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi ciy xaar ci show ak li nga xamante ni mooy bagaar bu métti ak bëre bu neex loolu. Waaye buñ fa jógee rek dinañ wax choc bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ci le 24 octobre bii ñu jub si. Kii di Aliou Ba wax na ci combat boobee rek nekkul benn combat bu dul bu Assane Ndiaye tëgg te tuddee ko drapeau ki nga xamante ni mooy doomu Médina di meeru Médina di Bamba Fall. Moom Aliou Ba nekk foofee manager bu Bathie Seras ca écurie Bathie Seras, moom wax na ci combat bu dox ci Fils de Balla ak Général Malika. Nee na Fils de Balla rek bu bëggee génn ci combat boobee rek na moytu di jàppante ki nga xamante ni mooy Général Malika, maanaam corps à corps bi rek na ko moytu, ndaxte kii di général bu Malika dafa mën bëre loolu, bu jàppee rek kenn waxatul ci combat boobu dara. Waaye rek Aliou Ba yemul foofu, nee na général Malika rek moom bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo dàkk jàppante ci làmb ji. Waaye mu doon nag combat bu nar a neex loolu, dinañ ca xaar lu nekk, ndaxte ay xale lañ ak xale yu mën bëre waaye rek mën xeex te dinañ am avenir ci làmb ji loolu. Bu ñu respecté seen combat rek du boo moytul sax combat bu nar a yàgg rek lay doon. Loolu ay kàddu Aliou Ba la, nekk mag ci ki nga xamante ni mooy Bathie Seras. Lu ñu leen xamal rek, kii di Aliou Ba moom wax na ci combat boobee rek dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Fils de Balla ak kii di Général Malika nekk foofee ca Malika. Waaye nag mu doon combat bu nar a métti loolu. Bu ñu fa jógee rek dinañ wax ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, moom mi nga xamante ni naam sax am na combat moom ak Modou Lo, waaye nag signé na li nga xamante ni mooy NMA, maanaam lamb yooyu ñuy amalee foofee ca bitim réew. Dafa mel ne nag ñii di tanooru arène nationale bu Sénégal ñoom rek ñu ngi commencé ndaw ginnaaw Bombardier ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug wala sax Siteu. Kii di Ama Baldé nekk écurie Falaye Baldé di doomu Pikine bi ñu ko naan sell bu ndaw, moom rek signé na contrat ak avec ñi nga xamante ni ñooy Management Factory. Mu doon contrat bi nga xamante ni Ama Baldé dina ko laalee foofee ca bitim réew, li nga xamante ni mooy NMA, muy làmb joo xamante ni làmb ju neex loolu la rek, waaye bokkul ak làmb ak Sénégal fii rek dina doon làmb joo xamante ni dóorante day am, waaye nekkul ne boo daanoo rek wala nga këpp rek wala nga def quatre appuis rek jël am na fa. Foofu rek dañ lay dóor ba dóor yu métti. Daa mel ni sax làmb jooju moo gën a métti làmb bu équipe nationale bu Sénégal. Kon mbokk yi, lii lañ leen indi loon seen revue de presse bu le 21 octobre 2021.